Actualité réew mi moom, yaakaar naa ne mbirum Ousmane Sonko ba tey moom la ñu koy dooree, mais li ñu koy dooree, yaakaar naa ne ndaje bi ñuy ruumandaat entre Ousmane Sonko ak Idrissa Seck, dafa mel ni am na ñu koy dëggal, am na ñi nga xamante ne ñoo ngi ci wax, waaye ba léegi dégguñu waa Pastef yéey ci yàbbi ci. Dégg nañ sax ñu bokk ci ñoom, ku mel ni Moustapha Sarré keroog muy wax ne moom bu loolu amoon dinañ ko yëgal. Waaye am na ñuy dëggal, ay analystes yuy dëggal ne Ousmane dajee na ak Ousmane Sonko, Ousmane dajee na ak Idrissa Seck. Est-ce que ndaje boobu yow am nga ci xalaat wala am na loo ci yëg?
Waaw, xam nga, comme Yàlla dafa dogal Ousmane moom nekk ku calme, koo xam ni kenn du ko jiitu ci mbaram. Da ngay bàyyi ba mu wax rek moom ñu xool, wala ba Ndaamal Kajoor wax moom tamit ñu xool. Mais li ëpp importance rek mooy li ñu soxal te yitteel ñu du Idrissa Seck, du Ousmane Sonko. Lu ñu yitteel mooy njëriñu réew mi. Njëriñu réew mi moo ñu yitteel, moo ñu yitteel, moo ñu yitteel. Idrissa Seck nag moom ñu ngi koy xaar ba mu génn wax ne nii la toogaay ba demee woon rek, ñun tamit ñu kii nii. Parce que wax dëgg na Yàlla, kuñ joxagul réew mi nga wër ci marché yi di lekk lu kenn xamul moom. Te ñuy dikk coupe du monde te yaakaar ne problème coupe du monde la ñu am. Kooku wax dëgg na Yàlla, bu seetee Ousmane it ay ree lay def Ousmane. Loolu toog di ko déglu rek, bu waxee ba pare it, bu ndog jotee mu jox ko café ak mburu mu naan te dem. Te Ousmane nag nit la koo xam ne aussi tamit nit ku am yar la. Nit ku am discipline la. Ku ko mënti seet si it daana la dalal ci njëkk ak teraanga.
Mais boo doon digal Ousmane ndax dajeek Idrissa Seck loolu lu war la?
Non. Laa Ousmane awma lu ma koy digal ci côté boobu, parce que mën a politique ak aussi tamit xam fi muy teg tànk moo tax mu yegg si fii. Kon lépp lu ma ko digal rek dama koy tooñ. Awma lu ma koy digal.
Idi nee na dina génn suba.
Nee dana génn suba.
Waaw, def conférence de presse, looy xaar ci moom?
Maa ngi xaar mu fomm ko de. Parce que it moom nit la koo xam ne bu publier sax day supprimer waat. Kon bu waxee danaa def it, ñu ngi koy dégluwaat rek ba mu def ba pare. Waaye li ñuy xamle nit ñi it mooy nañ ko manipuler woon 2007, tànk yooyu la aw pour manipuler waat ko keneen 2023 ak 24. Mais Yàlla xam na ne daal Ousmane sax moo leen dàq politique te moo leen gën a xam maanaam liy jafe-jafe réew mi. Ñoom dañoo tardé quoi, maanaam kaar bi da leen fee bàyyi.
Kaar bi da leen fee bàyyi. Am na it beneen xew-xew, mooy Assane Diouf mi ñu jàppaat. Bi ñu ko jàppee, dégg naa sànq sax defal nañu ko mandat de dépôt, waaye mbir mi mooy Assane Diouf bi mu jàkkaarloo kanamu juge bi, nee na vidéo bu yàgg la ñu génneewaat, loo xamante ne tëjoon nañ ko ci ba pare, moom lañ ko tëjeewaat.
Pour gàttalal la ko lool, Sénégal li fiy dëgg ñu war koo wax dañ ko waxut. Parlo gi bari fi. Te aussi tamit li état bi bëgg ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci bët. Mooy xoqatal, tiital, ngir lan? Ngir benn dialogue rek pour toog ak Ousmane daf leen a jaral li yëpp. Kuñ gis mu wër ko, muy Fadilou Keita, muy Assane Diouf, donte Assane Diouf bokkul si ñu ko wër sax. Muy El Malick, muy Waly Bodian et tout. Staff bi liñ bëgg toujours xoqatal ba buñ ne Ousmane kaa ñu waxtaan, mu nangoo waxtaan ak ñoom. Mais dañoo xamul ki ñu ko sekk ak nañ noppalu, ñu dem tëddi nelawu yi. Parce que beneen bi ci des it mooy li ñu war a wax porteur de voix yi, kilifa yi, responsable yi, ñi bëgg réew mi baax, ñi bëggul réew mi baax waxuma ak ñoom. Yéen site internet yi extra extra, li ñu war a wax jamono ji mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nekk ci réew mi, nit ñi teg seen bët te kenn du ci wax. Voilà, te aussi tamit ñi war a wax dëgg daan wax dëgg bu njëkk ba nga leen daan dégg, maanaam daan leen naw naan ñi wax ko dëgg lañ. Ana ñu tey fu ñu ne? Wala seen dëgg jamono jooju la valable woon, valable tul jamono ji nii. Te jamono ji la maanaam la gaalu dëgg sotteeku ci réew mi ñu war koo wax. Mooy lan? Mooy dof ndey la ñoo na saaga ndey tey fetal génn jaas yi wax lu ko neex, taxaw ci taxi génn bopp saaga tous les Sénégalais, bawul kenn. Ah, ñu jël ko fat ko. Nit dof taxaw fii def benn live am lu mu wax lu ndaw rek ñu jël ko comme ça. Yooyu lañ ne nañ ko jël ñu tëral ko ci suuf, ñu xool réew mi nu mu war a baaxee, ñu fexe réew mi baaxee ci noonu. Ñun ay kilifa lañ, ay porteur de voix lañ. Amuñ sens interdit ci war a wax ak Ousmane Sonko dëgg war ko wax. Amuñ sens interdit ci war a wax ak Macky Sall dëgg war ko wax. Mais jamono ji benn nit rek dañ war a wax dëgg ci réew mi, mooy président Macky Sall ak nguuram, gouvernement am. Ni ñuy gouverner wu zéro, dara baaxu ci. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi ñuy teg fitna, dañuy teg injustice. Yaa ngi dégg ku wax ñu jàpp tëj, di xoqatal nit ñi, jàpp ay kilifa diine toroxal leen bëccëgu ndar kàmb, benn ci Sidy Lamine Niass, ñaar ci Cheikh Béthio, ñett ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp toroxal leen, tëj leen ngir xoqatal kilifa yi pour bu kenn wax. Loolu doyul, ñu commencé ci musiciens yi, Thione Seck extra extra extra, jàpp di tëj pour lan? Pour que benn musicien bu mu am fitu, maanaam benn parti opposant bu fi jug sax buñ ko wëy wala buñ ko tàllal loxo wala dara. Pour lan? Ñëpp nañu rangé wu ci ñoom. Loolu doyul.
Ñu ñëwaat tey ci rapport yi encore, jàpp nit dof, jàpp Karim, Abdou Karim, jàpp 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 jàpp.
Karim Gueye.
Ku far si ñoom sax da nga leen a mujj bàyyi leen. Yaa ngi dégg, loolu lañ ne maanaam nit ñi dañ koo gis mu leer nañ ñi. Là Youssou Ndour moo fi taxawoon tey naan ay troisième mandat dañ koy xeex, indi saako ceebam, wax métitam na ku faral Ablaye Wade, ku faral Macky Sall wala ku woteelul Ablaye Wade, boo indee sa carte Ablaye Wade da ngay dugg soirée gratuite, nangam nangam nangam. Lu tax mu valable 2012 te valable 2023? Te li kee doon li ñu doon bañ ci kee moom la ñu bañ ci kii. Yooyu les problème yooyu lañ ne maanaam buñ fontoo nit ñi. Nit ñi dañoo sonn. Nañ wax ci dund gi, nañ wax ci dund gi. Mënoo nit ñi mënuñoo or. Foofu laay tëjee ci actualité boobu, ñu dugg ci parce que temps bi dafay xoje. Actualité jamono bi li ñuy xaar nit ñi war cee wax muy dossier Mame Mbaye Niang.
Parce que boobu bëggoon naa ñëw ci boobu laa bëggoon ñu daanelee ci mbirum actualité.
D'accord, foofu kay man maa fay dugal sama bopp sax. Dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Dossier bi nag ci loxo ñett la nekk. Ci loxo président de la République du Sénégal la nekk, ak loxo askanu Sénégal, ak loxo kilifteefu Sénégal yi. Ñetti ñi ña la nekk. Ñetti ñi bu ñu bëggee Sénégal dellu si si jàmm, Sénégal dellu si si jàmm. Suñ bëggee Sénégal nag bañ a dellu si si jàmm, Sénégal bañ a dellu si si jàmm ba ilaa yawmi diin. Te gis nañ ne jamono bii lu xeetoog état bi ak lu xeetoog Mame Mbaye Niang ki mbokkam, taal réew mi moo leen soxla lu dul taal réew mi. La preuve, Mame Mbaye Niang dafa taxaw ne dañoo jël wax teg ko sama der. Ma bëgg ñu sauver sama honneur. Parce que lan, samay doom, samay jarbaat, samay mbokk ak samay jabar ak sama yaay ak samay mbokk yu ma jege, chaque jour bu ñu génnee di déglu leen naqar, ñu naan leen seen waajur wala seen nangam sàcc la, moo sàcc 29 milliards yi. Mu jël benn mbindeef bu ñuy wax Ousmane Sonko pelante ko. Bi mu ko pelantee, ñu oolu Ousmane Sonko police, mbaa yegg nga ne Ousmane Sonko dem na te kenn yëgu ko. Pourquoi mu dem te kenn yëgu ko? Parce que diggante nit ak nit kese la ko foogoon. Bi mu demee te kenn yëgu ko, mu retourné waat deuxième fois, gis ci ay mbir yu ciy bëgg a am. Mu taxaw nag wax ak sénégalais yi comme ni mu defoon si dossier Adji Sarr ba. Parce que ñoom heure bu ñu tegee dossier ci yoon, kenn du dégg Ousmane Sonko wax. Mais heure bu wàccee yoon dugg politique, moom tamit mu dugg ñoom ci politique. Bi mu génnee wax boobaak léegi, gis nañ ne ñaari gendarme national la ñuy gis: gendarme bi nga xam ne day escorter Mame Mbaye Niang ak gendarme bi nga xam ne day toj oto Ousmane Sonko di ko yóbbu. Te benn gendarme dong la, parce que drapeau Sénégal moo nekk ci kiyam. Kon foofu ñu ngi fay xaar tollale. Loolu doyul, ñu gis ay salfaaña ak yelleefam ci loo xam ne ci justice la, mooy leen di barricade këram, di nangam di nangam di nangam. Yooyu doyul, ñu dem ba ci yoon, ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy avocat am, comme adresse nu mu tudd?
Ciré Clédor, Maître Clédor.
Xaw ma nan tubaab ba non comme adresse Juan Branco.
Juan Branco.
Ñu arrêté ko, retourné ko mu ñibbi, jël waaja Mame Mbaye Niang bàyyi tubaab. Yow dañ maa taqal, lu ci jël, lu ci jar jël juróomi avocat. Dañ maa taqal, da ngaa ñëw pour ki la taqal rek indi dossier. Yow sa yoon ñëw, da ngay kolaar sa baran rek, yow toog doo leeral, doo wax dara, dem jëli ab tubaab ñëw indi ko. Ki wax ne yow yaa def kay, moom moo war a indi ay junney tubaab wala indi ay junney avocat. Avocat bu ci nekk génn étape par étape, fi nga sàccee, fi nga nangamee, fi nga nangamee. Ñëw tegal juge bi ci kii bi. Yow loolu doyut, sa tubaab, sa avocat dugg ci réew mi, ñu bàyyi ko mu dugg. Ñu dindi ak yelleef yi waroon ci Ousmane Sonko yëpp. Avocat mi nekkuñ fa, moom nekku fa, yaa ngi dégg, ay assistant am nekkuñ fa. Juge bi, procureur jël dogal ñaan 200, juge bi jël initiative boobu ak li ko àtte wax ak lim jàngee droit ci lu ñu wax ñoom. Taxaw joxe 2 mois sursis, amende 200 000. Mame Mbaye Niang génn ca tàng-tàng ba ne sant naa sénégalais yi, sant naa leen yéen journalistes yi, sant naa kilifa yi, waaye sant naa sama justice, wóolu naa ko parce que ndëgg giñ ma jox. Dellu këram, loolu doyut, mu bindaar ko ci page Facebook am. Mi ngi sama téléphone ni ñu capturé. Mu dellu bindaar ko ci page Facebook am. Ci sens mu gaaw supprimé waat ko ne deux suba ga, sa suba ga mu joxe point de presse ne deuxième mi-temps am na, danaa dugal recours parce que óolootuma sama askan, óolootuma samay avocat, óolootuma sama justice, óolootuma tamit sama askan. Kan laa óolu? Ñi may pousse naan ma defal ak bul def, ñooñu laa óolu, óolootuma justice bi. Parce que nañ ma àttee neexuma. Te yow démb nee nga nañ la àttee neex na la. Kon yow da yow sax bu fekkee diffamation ngay topp Ousmane Sonko, yow déformé nga juge yi, déformé nga sa bopp, déformé nga askanu Sénégal. Parce que déformé mooy lan? Wax lu amul wala wax ci nit lu la leerut wala sosal nit. Yow sosal nga leen parce que taxaw nga ne doyloo ngeen, doyloo naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, da ngeen ma àttee baax na. Te su bëgg nga taxaw ne doylootuma leen encore, ni ngeen ma àttee baaxut, damay defaat recours encore. Kon ba tey ñoom manipuler yi ñu def ci askan bi, ñun ñu ngi koy gis ci seen bët. Loolu doyit, bu def recours, ñu gis ne ñaari député yi ñu dàqoon Assemblée nationale def nañu recours depuis hier, faale wuñu leen. Ba le 17 bi lañ leen soog di faale, ñaata weer ci gannaaw. Mame Mbaye Niang mooy kan ba bu dugalee recours tay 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 ñu war ko koo acceptel tay tay tay? Daf maa gën ndey wala daf maa gën baay? Dafa gën député yooyu ndey wala dafa leen a gën baay? Dafa leen a gën sëriñ wala dafa leen a gën wéeru waay? Fii kenn ku ci nekk gënoo sa morom fii Sénégal. Ñun ñëpp nous sommes sénégalais.
Nañ respecté wante. Ñaata ay nit lañ téye garde à vue bu yàgg, téye leen camp pénal, téye leen fu nekk, waroon atte, attewuñu leen, jël seen dossier aj ko. Benn dossier boo xam ne ni bu yàggul lañ ko atte, ñu ne déet waaye kii ne damaa feebar, nekk génn gu def point de presse na wér naam wéruma sax. Mame Mbaye Niang gaaw dugalaat recours, ñu gaaw ne le 17 dañ ko oolu wala dañ ko oolu. Léegi yëf yi lan lay xeeñ lañ bëgg a xam. Li muy xeeñ ñëpp xam nañ ko. Man nag aujourd'hui du ma waxati benn kilifa dina na waxal. Du ma waxati benn porteur de voix waxal. Aujourd'hui moom jël naa décision bopp ferme. Sama initiative bopp laay waxee. Ku may gëm gëm ma ci, taaliba yi ma cay gëm gëm ma ci, ku ma ci gëmut ñàkk ma cay gëm. Parce que fii kilifa diine bu war a wax gisatuñ ko fi ñun. Parce que li tax bi war a wax gisatuñ ko fi ñun, parce que jamonoy maam Abdou Aziz Dabakh, maam Abdou Aziz daawul xaar askan bi naan leen waxal. Mooy jël initiative am wax ak assemblée bi, wax ak nangam, wax ak nangam, wax ak nangam. Jamono sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad daawul xeer xaar kenn ñu naan ko waxal ak bul wax ak nangam ak nangam. Day taxaw jël responsabilité am, jël initiative am, wax li xew ci réew mi ak yàq ci réew mi. Jamono Sidi Lamine Niass, Sidi Lamine daawul xaar kenn ñu naan ko waxal ak bul wax, daf koy jaral mu sol kabam su mu yëre sëriñam teg fa lem ànd ak askan bi, xeexal askan bi. Loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne jiite nañ ñu. Suñu ooyee màggal ñu ñëw, suñu ooyee gàmmu ñu ñëw, suñu ooyee seen ziyaare yi ñu ñëw, suñuy bay seen tool yi ñu bàyyi fa suñu jabar ànd ak suñuy doom yow dem ci seen tool yi bayal leen. Suñ amee ay doom ñu ñëw bësal seeni doom yi suñuy tànk, sumi suñuy yëre jox leen, jox leen suñuy addiyee, te duñ mës a toog benn télé na jox naa sama sëriñ addiyee nangam, te lu leen état bi jox taxaw wax ko. Ba pare nag ñun ñu soxla leen tey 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 ci lan, ci kaaw bu critique boo xam ne mën naa taal réew mi. Seeni taalibe lañ ci toj seen bopp, seeni taalibe ñoo ci ñàkk seen liggéey, seeni taalibe ñoo ci ñàkk seen xorriya. Lii yëpp ñu dajale ko nag ne leen yéen lañ yaakaar gannaaw Yàlla, te yéen yéenay maanaam yéenay mottali xeetu yonent bi ci ñun. Ñëw leen ngeen sëfe ñu. Benn buur bu tudd Macky Sall moo fi nekk ak état am, dañu dóor, dañuy jaay doole, jël injustice teg ko suñ kaw, teg ko suñ kaw leader boo xam ne ni ñun ndaw ñi di seeni taalibe ñoom lañ yaakaar. Macky Sall am na ci pàcc boo xam ne yéen sëriñ si niñ leen gëmee noonu lañu ànd ak Macky Sall. Ñun am na pàcc boo xam ne noonu lañu ànd ak Ousmane Sonko. Léegi dafa jot yéen ngeen taxaw ci digg bi, atte ñu ci siraatal mustaqim yo, maanaam yëf yi tegewaat ci yoon. Depuis hier 2 ans problème mu Adji Sarr benn sëriñ waxu ci, kenn waxu ci, ba réew mi bëgg a tàkk ñu ne kii ci wax ak kee ci wax, kenn ci waxutoon. Loolu passé waat, ñu def intervention Ousmane, dëgg ji ci loxoom la nekkoon, jàmm ji ci loxoom la nekkoon, mu nangoo bàyyi lépp wax ak askan bi, taxaw ne bu kenn dem danoo si Macky Sall ay palais gi kenn xamut. Loolu lay indi régime militaire, loolu day indi nangam, loolu day indi nangam. Jàmm laa bëgg mu del ci réew mi, dellu leen seen liggéeyukaay, ñu delluwaat ci liggéey. Ñu teg dossier ba mu neex la ñu yëkkatiwaat ko, xam ne lu dem ñu génnaat beneen dossier pour taxal ko, pour ñàkk ko demal élection. Ousmane Sonko ku koy teree dem élection fii ci réew mi amut, fii ci réew mi amul. Kooka yaayam juddoogut, baayam juddoogut, maami maam maami baayam juddoogut. Ku koy teree nekk président 2024 yi amul fii ci réew mi.
Kon le 17 daal, le 17 bi amul loo ngeen ci ragal.
Sëñ bi le 17 bii daal bu neex bu àndee ndogal Yàlla dana métti lool, dana tàng lool ci buñ ko bëggee ñoom. Waaye buñ bëggee jàmm, jàmm ñëw lool, am lool. Gis nga fii yonent bi avant muy am, gis nga sëriñ si ak ñun ak yéen ñii dañuy interview ak mboolem kum doon jàmm avant l'islam di ko am. Yonent bi dafa tay la ba kanam xeex pour jàmm ñëw. Avant ngay mën a téye sa micro pour am xaw ma lan de presse ak nangam nangam ak nangam, da maanaam dafa am ñu ko xeex pour nga mën a toog fii di ma laaj. Tëboo rek mu neex. Guerre mondiale dafa am, ñu rayante, réew mu ne xam réew mu ëpp doole sa morom, ñu toog ci taabul waxtaan. Mooy lan? Mooy ñun rayante taxut ñoo jug, mais ñoom la tax a jug, parce que ñoom nee nañ jàmmi réew mi moo leen tax a jug. Mame Mbaye Niang, yow yabaate weesuwul ñu jox la 200 millions nga taxaw naan 19 29 milliards yi ñu tegoon sama kaw laa koy laaj. Yow ñu war laa topp nga ndaxay toppaate, xam nga fa la yabaate yem. Nañ jàll ci xam-xam waay.
Ñu jàll ci xam-xam. Yaakaar naa ne tey moom sëñ bi yaram bi daa tàng ci mbiru actualité. Bu ñu duggee ci mbiru xam-xam ndax xaw ba fan lañ jëm. Kon du ñu ñëw ba fii te du ñu waxtaanee mbirum clinique bi ak ci wàllu bi ngay yëngu tamit.
Waaw, man de pour la gàttalal la ko lool, aw ma woon sax yéeneewu wax ci lu jëm ci clinique bi yu mel noonu.
Waaye waaw, man maa bëgg ci boppam nga wax ci.
Actualité rek laa amoon yéene wax. Waa te temps bi dafa xat lool.